Ca jekk nii. Diplôme génnee ñu ko de, ñoom li yooyu seen diplôme lii. Réew mi li yooyu seen diplôme lii. Léegi nag waa ji moom day ñaax fayda ñu ko ne mu naan ne nii laay def ma ne te ànd ak si.
Ayca Daouda, nu àddu ci convocation Mansour Faye moom ginnaaw bu ñu ko aaye mu génn réew mi lu tollook ñetti yoon naka tey jii ñu ngi koy xaarandi fële ca division des investigations criminelles. Daanaka du moom kese tey convocation yi bëri na.
Li ma ñu tàmbale kan Mansour.
Nu commencé nu tàmbalee si Mansour.
Mansour. Boobu tey dafa nekkoon di def jeu de cache-cache. Et je pense que man li ma jàpp ne bu demee li muy demandé dinañ ko jox. Mooy notification bi wane ne warul génn réew mi. Comme fi ñu toll nii cour suprême dafa demoon. Ginnaaw gi mu ànd ak huissier moom am loo xam ne wane na ko ca. Ñu ne kat il est temps kii di Mansour ñu lijjanti maanaam wax ko. Je pense que loolu lay doon, waaye lu si mënti xew, jeu de cache-cache bi Mansour Faye nekkee ak sénégalais yi ak waa aéroport moo war a jeex. Te yaakaar naa ne buñ ko convoqué dañ ko war a convoqué. Te jàpp naa ne moom dossier moom lu ñu war a mën a lijjanti lay doon si réew mii. Léegi nag dañu xaar la fay wàccee, après dinañ xam fan la dossier bi da féetee. Beneen dossier si wàllum yoon.
Ci wàllum yoon daanaka du moom kese mooy dem ca DIC. Jaraaf Youssou Ndoye aussi moom it day dem foofu ca DIC tamit.
Bon, le cas de jaraaf Youssou Ndoye, mooy jaraaf bu Wakaam ak jaraaf bu Grand Cap-Vert. Dégg naa moom it ñu ne dañ koo convoqué ca DIC. Hier am naa sens woo ko. Par rapport ak comme mbirum dossier la, comme convocation yi daa bëri. Man woo naa jaraaf Youssou Ndoye. Ne ko dégg naa kat dañ laa convoqué ca DIC, est-ce que c'est vrai? Mu ne effectivement dañ maa convoqué. Ma ne ko c'est par rapport ak lan? Mooy suufu Wakaam la. Li xew mooy bu may expliquer fii duñ fi jóge. Wakaam dafa bindoo woon noo xam ne la desoon ca suuf sa. Mooy dañ ko waroon di ko jox li nga xam ne moo ci ay ndawu Wakaam. Waaye dañ leen koy jox képp ku nekk Wakaam, say famille lañ ko doon dugal. Maanaam maam yi liñ fi ba suuf soos dañ ko waroon séddale, kër gu nekk dafa am lu fa war a dugg. Dañuy xool ka fa gën a néew doole wala ka nga xam ne amagul terrain ñu jox ko ko. Buñ ko joxee moom après dafa war a am lu mu war a joxe, mais somme la boo xam ne du bëri. Léegi nag tey dafa am foo xam ne fa la problème bi yool toll, mooy fi ñu naan 5007. Suñu suuf soosu boo xoolee super plateau bi côté bii Madiambal nekkee fi mu tabaxee si suufa foofu mu am problème. Li xew mooy Youssou Ndoye jaraaf dafa am ñoo xam ne ñoom la àndaloon. Kenn ki doon ku ko jege woon lool. Kenn ki nekkoon li nga xam ne moo di jarbaatam. Si info yi nga xam ne xamoon naa ko avant tout. Mais ak li nga xam ne moom jottali moo siwaat si mbir bi si loolu lenn li ñoom si suuf si dañ koo joxe ba pare. Beneen camp bi bokk si ñoom am feneen fu ñu jaare ñoom it jaayaat suuf sax. Si info yi ma ca mujjee am mooy moom jaraaf yi moom mooy wax mooy ñi mu njëkkoon àndal ñooñu dañoo ñëwaat si moom bëgg koo neexalee 1 milliard pour mu bax. Moom mooy waxaat ba tey mu ne ma 1 milliard 500 la ñu bëggoon jox ñeneen ñi. Léegi par rapport ak mbir bi mooy ca këyit ba ca boppam dafa am ñoo xam ne ñoom la ñu jaay, ñooñu nag dañuy xaar camp bi jox nañ leen. Maanaam waa Wakaam yi jox nañ leen, ñoom téye nañ. Léegi nag bu ñu la joxee boo jaayee yow la. Mais dafa amaat beneen camp boo xam ne dañ koo jege woon ñoo jaar ci suuf d'après li ñu wax ñoom. Moom li mu wax ñooñu ñoo jëraan mbir bi caw ko. Léegi ñeewi dañoo toog di xaar. Loolu mooy maanaam mbir mi par rapport ak si lan la, mooy wàllum suuf la boo xam ne seen biir la. Maanaam seen biir la. Am na ca leneen ak leneen ak loo xam ne am na ca dossier ba. Mais incha allah fii ak si 313 laa leen ko waxee ne ki nga xam ne moo di la concerné dinañ ko ca am. Parce que dossier la boo xam ne maîtriser naa ko, xam naa suufum Wakaam na mu demee. Dem ñaa ca yoon, demaat ca yoon, agressé nañ ma ca, lu nekk fekk nañ ma ca. Mais lu bëri après moom dinañ ca mën a ñëw, waaye lu si mënti am daal jàppal ne yoon moom moo ngi def li nga xam ne moo di liggéeyam. Loolu moom mooy li nga xam ne moo ca amagum. Mooy la loo xam ne ay nit ñoo ko ca séq. Biñ ko séqee ñenn ñi neen ñoo jaaree si suuf Jaayaat affaire yi. Moo tax boo demee xool, boo leen seetloo, dee leen si bàyyi xel, yéen ñii di suivre. Boo nekkee ne da ngaa jóge fi nga xam ne mooy ci usine dessalement bi, rond point bi nga xam ne bii di jóge si usine dessalement bi yéeg.
Bii dugg biir Wakam.
Bii di dugg biir Wakam si monument bi. Avant ngay jët si monument bi, am na montagne foofu noonu. Ci montagne bi, boo leen bàyyi xel si garab bi, am na ñu fay toog. Am na ñoo xam ne dañuy toog di surveiller foofu.
Ñooñu ñan?
Ñooñu mooy camp wu Youssou Ndoye la. Ñépp maanaam dossier bi li ma ci amagu mooy ñépp ca camp wu Youssou lañ bokkoon. Waaye ca camp ba daa am ñaar ñu ca jaaraatee ci suuf, ñoom it dégg naa ñu am lu ñu def. Maanaam mbir mi seeni biir yi neen la. Ñii jaay nañ, ñii jox nañ ko bu xale yi Wakaam wala ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox. Ñee jox nañ ko ñeneen. Ñee nag ña ñu mujjee joxe. Ñoom jaraaf mooy wax may dégg ci téléphone man ak moom démb. Mu ne ma dañuy ñëw neexee ma, neexalee ma ci 1 milliard pour ma bax, ma ne baw ma. Ñu ne ma ñu neexalee xale ya 1 milliard 500, xale ya bañ. Léegi nag après li ca yegg, incha Allah lu ci mënti am man dinaa la ko jox, te bu soobee suñu borom peut-être dans peu de temps Youssou Ndoye moom en personne dinañ ko ci am pour mbir bi gën a leer.
Très bien. Alors Daouda, ba tey ci wàllu yoon ni desandi ak kii di Abdou Nguer ak yeneen ñaari journalistes yi nga xam ni ñoom la bokkaloon jotaay fële ci Source A, ñoom it ñu ngi leen di xaarandi bu 11h30 jotee fële ca section de recherche, ginnaaw ba procureur daal di autosaisir ci kàddu yi nga xam ne ci nañ ko jëmale ko rek ci génn àdduna kii di Badio Camara, di ñaan Yàlla rek suuf sedd ci kawam. Moom Abdou Nguer, ban ko interroger ci mbir moom nag lu mu nu xamal ni mooy bu doon sagoom daal procureur directement lay daal di jàkkaarlool, ndax policier wala enquêteur yéen ko jébal amaana ñooñee ci ay ordre rek na ni daal di dox. Alors yow it boobu lekk convocation nan nga ko jàngate ak lu mu sàkku?
Bon, man damaa jàpp ne dañoo juum. Dañoo juum te dañoo def erreur, parce que ab institut ku mel ni ñu ne la Badio Camara moo génn àdduna. Femme bi doon présenté émission bi moo njëkk a juum. Da ngay am benn retenue.
Oui.
Mais léegi problème bi, question bi ngay njëkk a posé mooy kii di posé, kii di def émission bi, bu nekkee ne moo bëgg a yóbbu xalaat bi fenn, ça pose problème. Ña toogoon di ca wax, kenn ki moo nàndul. Waaye yeneen ñaari moom nànd nañ, am na fu ñu bëggoon yóbbu mbir mi. Maanaam lañ bëggoon wax dañ ko wax indirect. Beneen bi nag, Abdou moom Yàllaa ko may, moom dafa am confiance ci boppam. Moom day dugg génn. Ne la xeeb naa ñii. DG bi wala ministre bi, kooku laa soxla, kooku peut-être am na lu mu téye. Bu nekkee ne dañ koo convoqué waat, mu ne xeeb naa ñi may déglu procureur, kon kooku am na lu mu téye. Léegi nag dañoo nekk ci réew moo xam ne.